Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 27 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru mars ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yi fatt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunu la ca ku ko mën mu wor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma dolli xam-xam. Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen ju tàbbi sawara ci sababu muus mu mu jël yeew ko, jox ko mu lekk te bàyyiwu ko mu fori. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daxalat imraatun annaara fi hirratin rabatatha falam tut'imha walam tada'ha ta'kulu min xashaasi al ard. Rawaahu Buxaari. Julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57. Tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal 42. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.